Internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di janoot ak yéen saa su ne rek, ni ma koy defee ci samay interview. À chaque fois damay indi invité, waxtaan ak moom, waxtaan li nga xamante ne moom moo ñeel mbirum actualité. Tey nag may am mbégte lool di dalal ki nga xamante ne mooy El Hadji Tall Ngol Ngol. Yéen nag xam ngeen ko, kenn dootu ko présenté te fii nga xamante ne mooy Sénégal. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu wéy ci waxtaan bi. Nuyu naa la bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal yépp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu jàppale nu liñ fiy wax amal njariñ réew mi, bi jaay seydil wujjoot sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Dama lay bàyyi rek nga daal di présenté wu, wax ñu tuuti rek ci sa parcours, ndax dañ lay nemmeeku ci télé yi, ñun lay gis ci 2STV, yaa ngi def li nga xamante ne moom moo nekk ay émission. Ma bàyyi la rek nga présenté.
Waaw, man maa ngi tudd El Hadji Tall Ngol Ngol. Ji ma ci teg nag mooy suma dëkk, suma dëkkub cosaan. Fa la juddoo, dem daara, jàngi alxuraan, dëkk bu ñuy wax Ñaxal Kër Libaas, ci góor gu baax gu ñuy wax Sëriñ Masamba Silla. Parce que góor googu, li tax ma koy tudd ci sama parcours, moo ma façonné, moo ma yar, moo ma yar ci ngor, yar ma ci doylu, yar ma ci bëgg sa réew, yar ma ci bëgg sa bopp. Tukki naa it, wër naa vraiment, def naa ay réew yu bari en Afrique, Europe. Waaye fu ma mas a demit, su ma xel li ci nekk dëkk mooy ñibbi si Sénégal di fi def dara. Ba tey it damay bay, baykat laa, damay bay samay tool, parce que sama baay dafay bàyyi ay tool Ngol-Ngol, parce que dëkk boobu dëkku histoire la. Njóogu jàmbaal bi jur de ci fu Njóogu moo ko daggaloon sunu maam. Vraiment c'est muy dëkk boo xam ni it defe naa ni bu ngeen gëstoo tuuti histoire, xam ngeen ni fa la Lat Joor Ngoone Latiir duma tubaab bi le 26 décembre 1863. Muy dëkk boobu fa laa cosaano. Waaw kay, waaw.
Ngol Ngol am na solo. Est-ce que looloo waral tamit nga def émission tuddee ko démb? Ndax dañ lay gis nga def émission tuddee ko démb, di ci def ay.
Waaw, histoire bi nag moom maa ngi ko jëlee ci, mën naa wax ni sama baay moo tax ma bëgg histoire, parce que sama baay am na benn jamono traitant la woon. Traitant mooy ñiy jënd gerte. Yàlla mayoon ko wërsëg jamono jooju, mu am fasi course. Fas yi buñ masaana daw raw, regroupement des grands griots dañu doon ñëw di yendu si sama kër papa. Mujj suma papa di enregistré ci magnétophone seen waxtaan yi, suñu demee mu koy tegaat. Suma moroom yu bari booba déglu musique moom lañ gën a bëgg, mais man bu paa bi doon teg cassette yi, te cassette yooyu face A ak B, des fois mu enregistré ñaari cassette, face bu nekk am na 30 minutes. Su ma ko daan déglu, daf ma doon presque le virus m'a piqué quoi. Finalement suma yaay benn jamono ma ne ko dama bëgg nga jëndal ma magnétophone. Fekk intéressé wu naa ci histoire bi, et puis maa ngi dajeeg yenn mag ñuy wax histoire. Léeg-léeg nga gis kuy nettali Jéeri Joor Ndeela, kuy nettali Lat Joor, Alboury, waaw, ngi gis village de ngi gis nga xam ne ci capitale yi Kajoor yi la jamatil, tout ça may déglu. Mujj may wër nag ci dëkk yi, bu may dem yóbbu sama magnétophone, enregistré, di ko déglu sama biir néeg ba man ko nettali ni ma ko mag moomu waxee. Loolu nag ma dem ba mu yàgg, ma xam ni aussi xam-xam garder ko pour yow rek amul sens. Xam-xam il faut nga partager ko, parce que man damay faatu un jour, dina ñëw ñu dugal ma ci bàmmeel, Yàlla na yeex, mais su ma sañoon li ma xam lépp ci lu baax ma bàyyi ko Sénégal, bàyyi ko surtout la jeune génération, ñu xam ni réew mi doon nañu ak mbon, doon nañu def lu bon, doon nañu wax ko. Li nu doon daal mooy jom ak ngor aku fit. Loolu la fi sun maam yi nekkee woon, waaw.
Mu am mu doonoon émission bu am solo lool, parce que da ciy baax torop ñu am ay mag ñi nga xamante ne dañuy fàttalil démb. Alors récemment ñu gis la 2STV ngay amal émission bi ñu tuddee Pencum Réew Mi. Ci émission boobu mën naa wax ne ci la ñu bëri, jeunesse bi sax si leen la gën a ràññee, ndax da nga fay traité ay sujets d'actualité. Alors élection yi nii, législative yi, gis nga nu mu demee, rejet de candidature yeeg Benno Bokk Yaakaar ba ci nga xamante ne ñoom ñooy waa kii, waa PASTEF, gis nga leen récemment tamit am neen problème. Naka nga gisee loolu?
Man nag, soxna si Keita, man politique ça ne m'intéresse pas. Moi je suis pas un politicien, je ne suis pas un partisan, mais ce que je déteste le plus mooy l'injustice. Thème yi may traité, dafa am certains Sénégalais yoo xam ne Dañoo jàpp ni réew mi dafa bon, dañ koy wax Sénégal doxut, Sénégal baaxut, Sénégal amul justice, non, tout ça c'est pas vrai. Parce que man dem naa ci ay réew, am na réew yooyu turu président bi ñemewoo ko tudd ci biirub taxi nii ci biir bus. Sénégalais yépp constaté nañ ni Sénégal am na démocratie, am na liberté, am na justice, am na ay kenn yu dëgër. Le problème des Sénégalais, li ma poussé sax may def émission Penc Réew Mi, mooy il fallait qu'on mette les points sur les i. Mënuñu nekk ci réew bëgg a won sunuy xale ni leen bu leen respecté kilifa, bu leen ko jox cër, dee leen ko saaga, dee leen wax lu leen neex. Loolu bu fekkee jeunesse boobu lan bëgg a am ëllëg, parce que maître Abdoulaye Wade mas na wax benn phrase bu am solo, mu ni: "Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dis quel peuple tu seras." Bu ñu yàqee sunu gone yi, bu ëllëgee naka la ñuy defaree réew mi? Te politiciens yi, maa ngi wax jeunesse bi ni vraiment di déglu politicien moom, c'est que da nga tardé. Tardé dëgg mooy déglu discours politicien. Am na nag ay hommes politiques ñuy def politique d'une manière saine et civilisée, nga xam ne dañ koy def pour bu ñu leen falee maire seen gox ñu defar ko, bu ñu leen yóbboo à l'assemblée ñu taxaw fa askan wi, bu ñu leen defee ministre ñu fonk seen cër. Mais di politique bëgg ko lal ci ay fen, bëgg ko lal ci ay manipulation, bëgg ko lal ci dofloo nit ñi ba pare, vraiment loolu c'est pas civilisé. C'est-à-dire man fi mu ne nii, je me pose la question: est-ce que doom yii ma gis léegi, ndax nun noo leen jur? Parce que ñun Sénégal quand même, fii man xamoon naa fi ay politiciens yu bi may xaleel, je connaissais ku ñuy wax Abdoul Aziz Ndaw, nekkoon na président de l'Assemblée nationale, nekk deuxième personnage de l'État. Bu masaan na ñëw ngaay mexe, ci taatu garab lay toog wéeru ci suuf. Alors ñoom Alioune Pala Mbaye, ñoom góor gi Samba Thiéba Fall, Alaaji Malick Sow, Alaaji Cheikh Diop, parce que ñooñu laa daan gis jamono jooju ñuy politique, mais il le faisait façon.
D'accord, nga baal ma, dagguma la sax El Hadj, mais boo ne Sénégal am na liberté d'expression, Sénégal am na démocratie, alors que nit yi gisuñu loolu. Boo gisee Sénégal nu ñuy dundee, nga xam ne carrément yooyu yëpp dañ ko bàyyi ginnaaw, même justice aussi bi ngay wax.
Waaw, mais man bëggoon naa ngeen tekkil ma lan mooy démocratie. Yow Sénégal fi mu ne nii, am na ku la teree wax li nga bëgg, li nga xalaat? Am wax sa xalaat mooy saaga? Wax sa loolu du buñ la bàyyee nga di ko def, loolu du démocratie.
Mais am na ñenn ñu ngi exprimer wu, saaga wuñu, mais taxewut tamit amuñu fit bi. Même bu ñu bëggee.
Qu'est-ce qu'ils ont dit? Parce que y a des propos yoo xam ni boo ko waxee, même boo saagawul, def nga lu gën a garaaw saaga. Ka boo woowee nit ñi ci aw ay saagawuloo, mais kaay leen nu taal kay, ku ko wax cim réew, mais kooku li mu def moo gën a garaaw saaga.
Kan moo woote kaay leen?
Non, man xaw ma ku ki ku ne xam nga li nga wax, ku nekk xam nga li nga wax. Man du ma dugg ci débat yi politicien.
Mais xam nga lan mooy wax ji tamit? Booy wax di généraliser, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Tey ji yaa ngi traité ay thèmes yu am solo, mais amaan na wax bi nga koy waxee wala ni nga koy defee di généraliser, amaan na boo tuddoon tur wala nga particulariser, ku nekk dina ci mën a gis boppam, mais yow da ngay wax.
Mais xam nga junju doy na borom xel. Non, c'est-à-dire man dugguma ci di tudd ay nit ak joxoñ ay nit, c'est pas mon rôle. Moi je parle à tout le monde. Man waxuma ak Samba, waxuma ak Demba, waxuma ak Matar. Non, mais c'est-à-dire kenn ku nekk ni ñu la yare noonu ngay waxee. Man yare wuñ ma ci waxal lépp ak loo xam waxal ak lu la neex waxal. Non, je suis pas moo sama éducation moo ma mayul loolu. Sama éducation mooy wax li ma war a wax, mel ni koy wax ak ñépp. Xam nga, quand on dit penc réew mi, penc mi ku fa jël kàddu kay, waa penc mi ngay waxal. Considérel sa bopp ni penc mi may waxal ci nga bokk, mais du ma fa nekk naan Soxna Kayta wala Matar Diop wala Samba Ndiaye, parce que loolu bu ma ci duggee damay indi ay yeneen wax yu ko jarul.
Mais lépp loo gis tamit, leeral da cee am solo, parce que tey jii boo waxee def nga émission wax ak ñi nga xamante ne ñooy enseignants yi, nga gis polémique bi, ñëpp di ci wax naan carrément d'accord ak yow, leneen ak leneen, mais da ciy baax parfois tamit ngay préciser di wax ñi nga xamante ne ñoom ngay waxal, ndax yow da nga toog di
Waaw, mais xam nga man nag soxna si, maanaam ni may defee émission sax, boo ko seetee mu ngi mel ni ma dox ba dajeeg yow rek. Li may waxtaan ak yow suñu dajee, moom lay waxtaan ci télévision bi. Mais waxuma ak benn nit, waxuma ak kuréel, waxuma ak i parti politique. Je parle aux citoyens sénégalais, li leen war ci seen réew ñu téye ko. Man dama weddi ni Sénégal amul démocratie, loolu ku ko wax d'accorduma. Dama weddi ni Sénégal amul liberté, parce que man am naa liberté, maa ngi def li ma neex.
Di wax li ma bëgg a wax ci réew mi te awma ci benn contrainte. Donc man jàpp naa ni sax suñ démocratie bi, pour man dafa ëpp. Waaw, dafa ëpp. Xam nga, trop de liberté tue la liberté. Yow fii boo constaté te Yàlla képp tax ngay wax, boo gisul démocratie sénégalais Sénégal, soo demee États-Unis doo ko fa gis, soo demee France doo ko fa gis. Moi, j'ai vécu en France, mais li ma gis fii ci liberté moo ëpp li ma bàyyi woon France, parce que li sénégalais ñemee wax, ab français ñemewu ko wax en France dans les médias, waaw.
Mën naa am amoon na fi, mais léegi ñoo ngi gis mu ngi wàññeeku bu baax, parce que tey jii pour nga def marche sax problème la. Marche pacifique rek pour nga def ko, gis ne problème la, duñ la encadré ak yooyu noonu. Yow sax toog nga di wax ne injustice am na fi, parce que justice bi parfois tamit nu ñuy àttee dafa doy waar. Yow toog nga say émission di wax loolu.
Ma wax ni justice amu fi de bu ma duural de, soxna si. Non, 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 non.
Non, non, parce que yow, c'est que non.
Je n'ai jamais dit qu'il n'y a pas de justice.
El Hadj, yow, man je me dis que da ngaa contradictoire si seen li nga xamante ne mooy seen analyse, parce que tantôt da ngay ñëw nga ne nguur gi certes lu muy def doyut lii ak lii. Parfois j'ai l'impression que da nga faral nguur bi de trop, parfois aussi nga lii. Man daal je suis nuancée par rapport ak yow.
Waaw kay, xam nga nag, pour nguur gi dafa am lu ma bëgg a wax te Yàlla rek tax. Man, Senghor bi mu fi nekkee président, maa ngi fi woon. Xale laa, mais maa ngi fi woon. Bi fi Abdou Diouf nekkee président ba ni mu génne, maa ngi fi woon. Bi fi Abdoulaye Wade nekkee ba ni mu génne, maa ngi fi woon. Bi fi Macky Sall nekkee ba léegi si, maa ngi ànd ak moom. Ànduma ak Macky Sall ci politique, mais damaa gis Macky Sall liggéey lu ma teg bët, ndax man ci àll ba laa dëkk et j'ai une chance, je parcours toutes les régions du Sénégal. Def naa leen région bu ci nekk, dama ko daan def il y a 20 ans, il y a 15 ans. Ba ma fa delloo, la ma fa gis bawuma ko fa. Ma ni kii mi ngi liggéey. Ku taxaw ni liggéeyul, sama devoir mooy weddi ni li nga wax du dëgg, parce que il travaille. Li mu nu indil fii ci réew mi, ci lu mu électrifié ci àll bi, ma di ci teg bët, parce que man, xam nga, yéen waa Ndakaaru da ngeen a defee ni yéen maanaam budget Sénégal daal.
Man duma waa Ndakaar, xam na.
Mais damay wax rek ni waa Dakar ñoom dañu yaakaar ne daal bu Dakar amee problème wala boo loo deful Dakar. Non, Dakar du Sénégal. Sénégal 14 régions la. Actuellement fi ma dëkkee man, commune bi ma dëkk muy Pekes ak arrondissement Mérina Dakhar, boo fa demee tey jii, dëkk boo dugg yee ñu ngay leen di takkali fil pour ñu am courant. Yenn yi taal nañ seen courant, ña fa am forage yi ñëw na, ndox am na, tali yi ñu ngi koy defar. Man li ma jàpp mooy mënuma nekk Sénégal am président ba pare di ko kontar. Te gis nga li ma la wax ni balaa ngeen koy xam, tey jii ki gën a bañ Macky Sall bu fal woon président, su may tàmbali émission moom lay jëkk a ñaanal. Je ne peux pas avoir un capitaine de bateau ba pare naan ko Yàlla boo réussir, te yow mii sax teg nga bët ci li Macky Sall di def ci réew mi.
Yaa ngi koy wax, village bi nga wax Pexees ak yooyu noonu, mais man je me dis que peut-être nguur bi ñi nga xamante ne am neen fa ay nit ñu leen di waxal lu baax, di leen di tagg, peut-être foofu la ñuy sóoraale, di leen bàyyi xel, di leen defal. Mais tey ji boo génnee Sénégal, comme ni nga ko waxee, 14 régions la, am na ay villages yi nga xamante ne ndox amuñu ko, ay teen la ñuy root, leneen ak leneen. Tey ji yow boo amee li nga xamante ne doy la, am na ñeneen ñi nga xamante ne doyu leen ba tax na ñoom.
D'accord, xam nga du doy, mais aussi Ndar xëyul sotti. Xam nga Sénégal am na indépendance il y a 62 ans. Ñaata at la fi Senghor am? 20 ans. Abdou Diouf 20 ans. Ablaye Wade 12 ans. Macky Sall 10 ans. Mais sama waa ji, kooku bu defee lu ëpp li ñeent ñooñu def, li ñett ñooñu def, man El Hadji Tall sama ngor mayuma ni ko defoo dara. Baat boobu bu ma ko déggee daf ma day jaaxal. Ba pare encore Sénégal actuellement ni may li ma gis, ñun suñu dëkk bee am na fa dëkk yooyu daaw la ñu am ndox, am na ñooñ seenu forage pareegul, fi mu ne ñu ngi koy defar. Donc yaakaar naa ni li ñu war a wax kay mooy ki amul ndox ñu fexe ba mu am ndox, ki amul électricité ak fu mu mënti dëkk ci Sénégal ñu fexe ba mu am ndox. Mais y a un problème aussi, parce que Sénégal dafa am benn jamono Senghor ni woon day dajale dëkk yu ndaw ndawaan yi, def ko benn dëkk bu mag pour mën leen a indil courant ak ndox. Mais fi ne Sénégal da ngay gis dëkk bu nekk ñetti kër, dend ak beneen dëkk bu nekk ñetti kër. Ñoom ñooñu ñëpp bu ñu dajaloo woon ba doon 40 kër, mais pour état bi indi fa ndox wala courant day yomb. Mais mënoo ku beru yor ñaari këram nga di fa yóbbu courant, parce que courant c'est un investissement. Xam nga Senelec mayewul, day investir di jaay. Donc bu nu dajale woon projet boobu bu eggoon kon nëga ni Sénégal mën naa wax ni dëkk yépp am nañ ndox, am nañ courant. Mais jàpp naa ni rythme bii nu nekkee bu continuer, Sénégal di gépp dina mujj am courant, d'autant plus que les richesses arrivent, ñu exploitation pétrole, exploitation gaz. Bon, xanaa kay Li ñu war a wax mooy suñu richesse yi, niñ koy téyee. C'est ça le problème, parce que ce qui se passe à Sabodala, vraiment loolu d'accorduma ci. Di génne ay milliards di ci jox Sénégal ay miettes. Man bu ma yoroon réew mi dina dañ. Kenn du man daal sama alal dëgg-dëgg bu ma mënul la exploiter, mënuma dara it, aw ma xam-xam bi. Soo ñëwee au moins bu yow miy exploiter nga jël taux bu normal jox ma lu loo xam ne dinaa ci mën a jariñu. Suñu autoroute à péage bi nga xam ne ay 30 ans lañ koy fayu soog koo moom, mais yooyu d'accorduma ci et je le dis ouvertement, parce que ñun li ñu bëgg suñu xam nga Sénégal lan moo koy développer? Waa Sénégal, pas ay leb bor wala ay investisseurs étrangers. Il faut que réew mi gëm liggéey, surtout la jeunesse, qu'on ait cette culture du travail. Gis nga boo demee ay Cameroun ak i Gabon, xale bu am 15 at, sa ndey yoratu la, sa baay yoratu la. Mais Sénégal ngay gis xale bu góor bu am 25 ans, 30 ans ni liggéeyuma.
Condition la aussi, mais père, Sénégal, c'est vrai que am na jeunes yi nga xamante ne, mais tamit Sénégal boo ñëwee am na ay jeunes yi nga xamante ne vraiment ay jàmbaar leen boo xëyee.
C'est 6 millions d'étrangers qui sont ici à Dakar, amu ci kenn koy dajal mun la xëyuma. Ñoom ñëpp ñu ngi, ils font quelque chose.
Parce que dañ leen ko yombalal. Ñun tamit boo xoolee sénégalais tamit dafa complexe
nga étranger bi ñëw fii yorub carton di jaayi soccu. Yow socc yi, garab yi ci sa biir dëkk lay ñore. Lu tax demoo nga dagg say soccu ca àll ba, def ko ci carton ba mu fees dell, boo xëyee ngay wër di jaay soccu juróom, soccu juróom juróom yooyu? C'est-à-dire yéen jeunesse su Sénégal, c'est une jeunesse boo xam ne li mu bëgg mooy daal di juddu, daal di tekki. Man tabax naa kër 30 at mu soog a egg, 30 ans, mais dama doon jaay naa ay marakis, jaay naa table, teg naa table ak castor di jaay ndékki. Sama jabar moo may xental bu guddee, bu ma yeewoo dem di tàngal di jaay.
Fii nag jeunesse bi dañoo am fulla, parce que tey jii boo rombee da ngay gis ne socc yooyu ngay wax, leneen ak leneen, ay dank, da ngay gis dañuy romb, dañ koy jaay ci mbedd mi, naaj bu tàng jër, da nga leen di gis. Du question que ne bëgguñu wala amuñu fulla, mais ñoo ngi góorgóorlu, mais.
Yi nga defee ne ay goney Sénégal la, ah bari wuñ ci de soxna si. Dafa naa ni gëstu woo bu baax de. Il faut nga approcher ñiy jaay ñiy li. Gis nga même sa bitig yi, koñ bi nga dëkkee, seetal bitig ya ñan ñoo ko yor. Koñ bi nga dëkkee yow, demal nga xool bitig ya fa nekk, taabal ya ca mbedd ma, ñay jaay caaf, ñay jaay gerte, fan lañ dëkk. C'est pas des Sénégalais, parce que Sénégalais yi ñooy seetaan. Sénégalais am na Sénégalais yoo xam ne sax fi mu ne nii louer ab bitig ab étranger moo leen gën a louer ko Sénégalais, parce que.
Mais étranger yi nu ñu fi ñëwee, Sénégalais yi tamit noonu la ñu génnee nekk bitim réew wala di dem ci yeneen réew yi tamit du liggéey li nga xamante ne vraiment ñoom ñooy tenir seen.
Non, mais amul benn réew en Afrique booy dem fekk benn secteur gan, ay gan kese yor ko. Ça n'existe pas. Dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Mali, dem naa Guinée, dem naa Ghana, dem naa Togo, dem naa Bénin. Dëkk boo fi dem, waa réew ma ñooy yëngu ci activité économique réew ma. Sénégal képp ngay gis Sénégalais yi ni yàcc. Fi mu ne nii am na ci jeunes yoo xam ne ñu ngi nelaw heure bi. Bu nu yeewoo, xam nga lu ñuy waxtaane? Matchu Manchester City bi démb ak West Ham, moom la ñuy waxtaane ba añ jot ñu woo leen ñu añ, ak làmb ji amoon démb, moom la ñuy waxtaane. Mais un jeune de 25 ans, 30 ans, baayam yor ko, dama ni kooku amul jom. C'est ça la réalité. Man ba ma amee 15 ans laa commencé di jox dara sama yaay. Bu jaree xorom sax baax na, mais as gor du nangu ñu.
Père, est-ce que tamit nekkul jeunes yi li nga xamante ne tey ji yaa ngi def émission ñu la ciy saaga wala ñuy wax yenn commentaires yi nga xamante ne arrangé wu leen moo tax nga mel ak ñoom?
Non, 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 jeunes yi, je les aime. Bu ñu xamoon li may wax nii, dinañ ma gën a dégloo beneen. Mais nag boo may déglu tafar, doo ma déglu. Déglu leen ma, li may wax seen njariñ la wala sama njariñ la. Xam nga man yar nañ ma, defar nañ ma, nangu na maa liggéey. Man télévision yii yépp bu tëjoon, ma dellu ca samay tool di bay. Aw ma benn problème pour survivre, incha Allahu rabbi. Tant que je vis, je travaille. Mais li may wax, waxuma ko pour ku ma saaga ak ku ma saaga, parce que saaga yi moom daf may gën a wax loo man fi mu ne nii. Et puis je l'ai, dama ko mujj adopté, mu neex ma, parce que au moins kooku may saaga, am na ku ma saaga woon, daa dem ba mu yàgg mu woo ma di ma balu àq, parce que il a trouvé que pa bi li mu wax pourtant dëgg la wax. Parce que réew mi wa man du ma assister fii ñu ni ma tëjal sa gémmiñ. Ki may tëjloo gémmiñam, nañ daje ci mbedd mi mu ni ma noppil, ñemewu ko. Su ma gémmiñ bii laa dul tëj. Li ma war a wax ci réew mi dinaa ko wax. Kii saaga, saagawu ma, parce que kii saaga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saaba yi ni leen: moytu leen di saaga seen yaari wayjur.
Am ku ko laaj ni ko: "Yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lan na nit naka lay saagaa waay ñaari waay juram?" Mu ni: "Boo saagaa keneen yaari waay juram, sa yaari waay jur nga saaga, saaga woo kooka." Ñi may saaga, seen bopp la ñu saaga. Il m'insulte pas, hein.
Tey jii, même bu la nit yi saagawut, am na ñenn ñi nga xamante ne li ngay wax li duñ ci d'accord. Est-ce que gisoo ne tamit war ngaa xoolaat ni ngay waxee ak ni ngay defee say émission, wala tamit ngay gëstu bu baax a baax ba xam ne carrément lii mooy réalité bi?
Mais yow, est-ce que li may wax nii da ngaa gis ni du réalité? Am yow yàgg ñi may xalaate noonu, yéen a bokk gis-gis quoi. Ah si si, parce que man li ma wax fii, xam nga di nga ko teg ñi koy seetaan, mais dinañ xam taal mii li muy wax am na wala amut. Yow li nga ma bëgg a gëmloo nii, man gëm mënuma ko dégg. Mënumaa dégg ni réew mi amul justice, mënumaa dégg ni amuñu démocratie, mënumaa dégg ni liberté amu fii, parce que yow tu es libre. Li ngay génne ci sa émission yi, nga defee ni lépp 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 nit ñi nee nañ waaw. Comme même Dakar Buzz la tudd sax, waaye buzz boobu mooy li gën a yàq réew mi, mooy baat boobu buzz. Tu crois que man par exemple yow, non, man mënoo dugal sa fii nga toll, dama ko weesu il y a 35 ans, weesu naa foofu, parce que la ma gëmoon bi ma amee 15 ans, bi ma màggee xam naa ne la ma gëmoon du dëgg, génn naa ca. Mais li may wax mooy li ma gëm, li ma xalaat. Te su ma xalaat ci réew mi nag, même su ma ko waxee te bokkunu xalaat, mais nangul ma sama bos au moins. Bu fekkee yow xa am liberté bi ngeen di wax naan da ngeen moom ngeen bëgg, mënu leen koo may keneen, c'est pour vous tous, vous seulement. Man, j'ai la liberté de dire ce que je pense, te kenn mënu ma ci freiner. C'est un sacerdoce. Je le gis nga, bu ma demoon bay raam, ñu may yëkkati ci chaise di ma teg ci caméra bi, bu làmmee ñu mënee wax, danaa wax waaw, parce que amul.
Yaa ngi ne dëkk bi am na démocratie, am na liberté d'expression. Naka nga gisee sécurité bi tamit, côté kaaraange dëkk?
Waa, xam nga nag, sécurité ak kaaraange, xam nga man li agression yee, gis nga yooyu yëpp ñun la, parce que am na dëkk bopp amul agression. Bu nit agressé ci mbedd mi, xam nga nuñ koy def? Takk pneu, taal ki kiy agressé wala kiy sàcc. Boo demee Cameroun, Congo, doo fa gis mukk kuy agressé ci mbedd mi, parce que sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Sénégal, sécurité bi du ñiy sol tenue rek ñoo ko yor de. Sécurité bi ñun ci lañu. Xam nga da ngay gis benn koñ boo xam ni 100 jeunes a nga fa, ay trois jeunes dëkk fa, bëgg leen a lakkal di agressé ci mbedd mi. Mais 100 jeunes yooyu, xanaa ñoom du duñu amuñu fit. Naka la ñetti nit di nekk ci quartier, ngeen di 103 bëgg leen a jël noonu?
Mais nag Sénégal amoo sañ-sañ jàpp sàcc dóor ko ba muy bëgg a dee, ndax boo ko defee luy metti li ci yow.
Gis nga, bu ma yoroon réew mi, wax dëgg Yàlla, ab sàcc moom ku ko rey sax duma la topp, moo ku rey nit laa yemale, parce que nag as gor suy yoru jaas yi di ko dóor ay nit, rey leen, jël li ñu yor, wax dëgg Yàlla, bu ko ñooñu reyee, boobu dossier pour man c'est à classer. Ah man day, bu wax dëgg Yàlla, bu ma dëkkoon ci koñ di jeune, ah dinañ jéem a wut ay brigade nag, fexee taxawu suñu bopp, boole ko ci sécurité ak di signaler. Boo gisee loo xamul, nga wax ko police, parce que léeg-léeg nga gis ku dëkk ci koñ, lam fay def ñëpp xam nañ ko, mais day joxe. Waaw, defe naa nag sama heure jot na. Waaw kay.
Waaye am na, nga baal ma rek, benn mot, benn rumeur bi nga xamante ne maa ngi koy dégg te bëggoon naa nga leeralal ma ko. Yaa ngi naan politique intéressé wu la, waaye nee neen yow da nga bëgg a créer parti politique, ba tax na moo tax à tout le temps ngay nekk.
Oh, gis nga kooku, maa ngi lay waatal, billahi wallahi tallahi, du ma créer mukk parti politique, doo ma dégg mukk ci politique. Am na ñu ma ci doon bëgg a dugal, naa ma boo posé candidature pour assemblée dinañ la wateel. Bëgguma, bëgguma député, bëgguma maire, bëgguma président. Xam nga lu ma bëgg? Wax luy defar Sénégal ba faatu. Non, non, dama caa amul place, ndax mënumaa fen, mënumaa sos, mënumaa dóorle. Ah, ñi ci ëpp de, wax dëgg Yàlla, mokkal nañu ko lool, parce que la politique, bul fàtte ni Socrate nee na c'est l'art de convaincre sans avoir raison. Ça signifie quoi, l'art de convaincre sans avoir raison? Ça veut dire que fenkat nga. Donc man bëgguma dugg ci làngu ku ñuy fen. Déedéet, waxuma lool de. Y a des politiciens sains. Non, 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 c'est non, soxna si, faut pas généraliser. Y a des brebis galeuses, mais tout le monde n'est pas mauvais.
Exactement, début bi fa la ñu commencé woon, ndax nee naa la parfois booy def émission bul di généraliser, del particulariser.
Non, non, généraliser, quand je lance un message, je le lance généralement à tout le monde. Mais waxuma ni politiciens yépp ay fenkat lañu. Am na ci ñu baax, ku mel ni Ousmane Tanor Dieng, c'est un exemple. C'était un grand diplomate, un grand homme d'État. C'était Dama ko jege woon di toog ak moom, mais mas naa ko ni par exemple yow li lay def nii, lu tax doo te nga xam état, secret état bi yëpp, lu tax doo weeje gars yi? Mu ni non, état man état képp koo gis mu génn ci état di nettali El Hadj, ma ne ko waaw, mu ni ma kooku c'est un danger public. Non, Ousmane Sonko, je parle pas de Ousmane Sonko, je parle d'attitude. Non, bul ma wutal problème ak kenn. Ma ni Ousmane Sonko woo, Barthélémy Dias oo, Khalifa Sall oo, Macky Sall oo, ñoom ñëpp c'est des Sénégalais. Kenn ku ci nekk am nga droit na ngay wute, yaa ko xam. Man li ma xam mooy Sénégalais yépp lay waxal, te langage de vérité bii, incha Allahu, du ma ko arrêté mukk ci àdduna. Mais je n'indexe personne, je n'accuse personne. Ku ne xam nga sa bopp, xam nga li ngay def, est-ce que c'est ça ou c'est pas ça? Kenn ku ne li ngay wax, ndax sa digg ak sa borom sóoraale nga ko wala déet? Je vous remercie, merci. Maa ngi nuyu internautes yëpp. Bye bye.
Alors ami internetu Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee rek, te El Hadji Tall Ngol Ngol moom laa recevoir woon rek, ñuy waxtaan ci li nga xamante ne moo ñeel actualité ak émission yi nga xamante ne mu ngi koy def, te ñu ci ëpp ci Sénégalais yi d'accord ñu ci ak moom. Comme ni ngeen ko gisee rek, waxtaan ak ñun, wax li nga xamante ne loolu moo nekk gis-gisam, te nee na moom parewut pour arrêter ko, te saaga yi nga xamante ne internet yi aussi ñu ngi koy saaga doonul li nga xamante ne loolu moo koy arrêté, te moom faralut kenn. Buy wax rek ci ay xalaatu boppam lay wax, day def ay analyse am rek ngir Sénégalais yëpp daa cee njëriñoo. Ami internetu Dakar Buzz, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier ki nga xamante ne mooy Lamine, sama caméraman, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité, incha Allah.